Jaa ngeen jëf mbokk yi ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, dal leen jàmm si information yi. Ki nga xam ni nag mooy Ndeye Khady Ndiaye, ginnaaw ba nga xam ni juge bi war waatoon na ko ngir mu ñëw def yeneen témoignage si dossier Sonko ak Adji Sarr bi. Waaye nag dafa mel ni ñu bëri fi ñu ko doon xaar foofee la tekki tànkam, te mooy Adji Sarr li muy tuumaal Ousmane Sonko kat dara nekku si dëgg, te Sonko mi mësta def dara Adji Sarr foofee ca salon ba. Moom mii di Ndeye Khady Ndiaye ba tey mooy wax, nee na mi ngi méttitlu ba tey wax yu ñaaw yi nga xam ni kii di avocat wu Adji Sarr di Maître El Hadji Diouf mi ngi ko doon teg si kawam. Ak tamit bokk na si moom mii di Ndeye Khady Ndiaye, mu ne ñi nga xam ne ñoo ko doon jugé si yoonam benn passé ak ñi ko doon jugé yoon bii kat bokkuñu. Waaye ginnaaw ba nga xam ni def na témoignage yooyee ba pare, moom mii di Ndeye Khady Ndiaye dafa mel ni ñenn si Sénégalais yi dañoo jóg ngir jàppale ko si ab social boo xam ni dina war a àgg si 10 millions. Ginnaaw bañ ko defaree kii di capitaine Touré, ginnaaw ba nga xam ni ñàkk na liggéeyam, ñii di Sénégalais yi jóg nañu ngir defar ko benn social bu war na toll si 20 millions. Ginnaaw ba mu matee kat ñu jub si ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye, war kaa defar social bu war a toll si 10 millions.